Mbokk yi suñu média, ñoo ngi leen di ziar, di leen nuyu, di si jox ku nekk wàccuwaayam. Comme niñ koy defee, xibaar bu ne dañ koy daal di indi rek, ñu daal di ko wasaare ci biir groupe bi di suñu média. Comme niñ koy defee rek chaque jour, bu ñu amee xibaar bu yees, dañuy am mbégte ak kontante daal di ko bokk ak suñuy internaute, ndaxte nag ñu ñoo ne la télé que nous partageons, loolu mooy suñu slogan. Comme ni ma koy waxee chaque jour, télé bi di suñu média dafa jug pour wane li nga xamante ne nii moom mooy lépp loo xamante ne nii rek dafa lëndëm, maanaam jaxasoo ci bëtu askan wi. Ñun dañuy daal di ñëw rek leeral ko ci leer boo xamante ne leer bu mucc ayib lay doon. Ba tax na dañ ciy ànd ak suñuy technicien, suñuy monteur, di leen jox ay xibaar yu wër te wóor, comme ni ma koy defee chaque jour. Tey nag xibaar bu ñu jot boo xamante ni ñu bëri daal di wuñ ko jot moment bi may wax ak yéen, ki nga xamante ni moom mooy ministre de l'intérieur daal dina yokk li nga xamante ni moom mooy couvre-feu bi lu jëmaat ci weer, ndaxte ku ne xam ne couvre-feu bi moo ngi waroon a jeex niki suba, maanaam niki ëllëg le 20 février à partir de minuit ci la waroon a jeexee. Wante moom xaarul mu jeex, dafa daal di anticiper li nga xamante ne ni moom mooy couvre-feu bi, lépp rek ngir xeex li nga xamante ne ni moom moo di mbas boobee. Bu loolu weesoo, gis nañ ki nga xamante ne ni moom mooy président Macky Sall daal dina jot li nga xamante ni moom mooy 200 000 doses yu jëm ci wàllum vaccin bi, ñu tuddee ko première dose yu daal di yegg si fii ci Sénégal. Ñuy xaarani fii ak ay semaine yii di daal di ñëw dinañ amaat yeneen vaccin yoo xamante ni dina toll ci 6 millions de vaccins ñi fas yéene ka vacciné sénégalais yi. Léegi nag lii suñuy laaj mooy naka ak nan la ak naka la ñuy def rek ba daal di convaincre toute la population pour ñu daal di vacciner wu li nga xamante ne nii moom moo di lutte contre Covid 19. Mbokk yi, di leen sant, di leen gërëm, di leen joxaat dig daje ba beneen xibaar bu ñu daal di jot rek, ñu daal di ñëw wasaare ko ci biir groupe bi di suñu média. Jërë ngeen jëf.